Di Francky daan ko, waaye dafa am leen lu ci ne.
Wala la.
Bés bu Francky daanee Ama Baldé, ñaar ñi Francky dina ci jël kenn.
Kan ak kan?
Eumeu Sène ou Boy Niang.
Ah bon?
Impérativement.
Kon daal Franc daal bëgg dina dugg Pikine daal.
Waaw, Franc day def jaloore. Moo ko tax a jóg biir Pikine.
Biir Pikine.
Mais est-ce que les Pikinois se laisseront coloniser par les Parcellois de cette façon?
vont le laisser faire?
Ne welli.
Neex na.
Dégguma loolu, Doudou.
Neex na, neex na.
Doudou, est-ce que Ama Baldé dina accepter waa Pikine ñëw coloniser waa Parcelles ñëw coloniser Pikine? Moom marché Zinc dañ koy nangu, garage des beaux maraîchers dañ koy nangu.
Dina am fu ñu leen bàyyil nag.
Seras.
Bu moom duñ ko jël moom.
Dañ koy nangu.
Ah.
Dañ koy nangu. Centre sauvegarde ak rajo bu oxygène dañ koy nangu. Ba nangu ñaari station ñu nekk ca kaw, ba nekk Texaco ak ba nekk tali bu mag.
Ama am nga problème.
Centre Batora, bés bu Franc daanee Ama Baldé, ci moomeelu waa Parcelle lay bokk.
Kon Parcelle Pikine dootul exister.
Dootul exister, day dugg biir Parcelle.
Oh.
Ndax Modou Lo waxoon ne leen ko damaa ñëw pour doon maire Pikine. Ñu ne ko Modou Lo nar mu ne sama chaise laa yor teg ko buntu Pikine. Te ginnaaw bi mu daanee Ama Baldé, Modou Lo a été déclaré. Man maa woo Ablaye Timbo ne ko génnal sa bureau, écharpe de maire bii ñu la takkal, takkal ko Modou Xarañ Lo, mu nekk le maire de la ville de Pikine.
Merci beaucoup.
Donc Modou lu mu nar def Francky comme ça, comme le premier adjoint du maire. Bés bu Francky daanee, Il sera le prince de la royaume de Pikine.
def ko prince. Royaume de
Dudu nekkal ci man.
Royaume de Pikine kay.
Ah oui, Pape Sarr loolu lay bañ a dégg, nee na bu loolu na am ñu faatu.
Ah déet, ëpp naa def.
Waaye wax ji ci gën a garaaw
Mooy lan, sëñ bi?
Mooy Pathé Baldé.
Waaw, Paate yëngu na de.
Nee na Modou Lo gëmoo Franc.
Waaw.
Faale woo Franc.
Wax jooju tam rëy na de, sëñ buur.
Boo sañoon Franc daanu.
Ah, wax jooju tam rëy na de.
Ndax foo mës a génn signature de contrat, Franc gunge na la. Ba Gambia, Franc de la gunge. Franc di def face to face, gisuñu la fa. Xam nañu lépp te bul ñu tax a wax.
Yow noonu noo déggee wax?
Ah ah ah, lu ñu xam man xaw ma ko de.
Ah, sëñ buur xam
De ah ah ah.
Du dañ xam.
Man Xaw ma de, xaw ma de. Laay duudu ba xam.
Du waxal.
Wala dara de.
Ah, laay duudu ba xam, man xaw ma de.
Yéen da ngeen am fit waaye da ngeen di jékki-jékki rek di mel ni luy kii daal, comprendre ma
Ah déet mais wax déet wax xam nga waxi Pathé Baldé mënoo ko wutal dalil.
Ah.
Bataille psychologique lay def rek.
Ah waaw.
Waaye Pape Sarr, li ma jaaxal ba mu génnee daa sof sa wax ja ne Modou Lo ñëpp mën nañu wax ba mu des yow.
Waaw, mel na ni dañoo def seen 72 heures wala 24 heures xaw ma.
Ne woon naa la bés bu Modou Lo génnee wax ji doon genn wax. Ndax nee na 10 combats ma teg ci Franc le 16 dana leer. Alaaji mbott.
Du.
Maji, jërëjëf Alaaji Buur Géwal.
Ñu commencé ci état de forme ñaari mbëri.
Waaw, non, macha Allah. Man li ma gis pour man ñoom ñaar ñëpp jekk nañu.
Noonu
Waaye Ama dafa souligner lu am solo.
Mooy lan?
Maji, mbër yuy bëre foog mu am kenn ku ëpp moromam. Ala kuli àll. Même bu dee 2 kilo la wala 3 kilo sax, benn mbër dina ko ëppee morom mi. Loolu c'est normal. Ama Baldé, soo seetloo ñoom ñaar, physiquement Franc moo ko ëpp. Soo xoolee Franc moo ko ëpp. Loolu moom amul sax lu ñuy Ku gis li nga xamante ni moo di shooting.
Laam-laame.
Mais nag tey dama bëgg xam ndax sénégalais yi làmb ëpp la
wala doole.
Wala xam-xam la Wala doole, dama koy laajte rek. Xam nga lu tax? Mooy tout le temps daf ñuy nax. Bi ma gisee Tapha Tine taxaw arène nationale.
Dañ ne Balla Gaye, est-ce que di nga bëri?
Body building bi mu def.
Dama lay coob.
Sénégal ñëpp jàpp ni.
Dama lay yaa dama lay coof.
Waaw.
Yaa dama lay coob. Léegi Sénégal yëpp, barke alxuraan, ba jouru bés bi gëmuñu ni Balla Gaye mën na daan Tapha Tine.
Waaw, loolu moom dëgg la. Yaa ngi wax lu am importance.
Waaw, mais xam nga Mass, làmb làmbaatu la toujours. Ma xo boo dajee rek daan. Ñiy làmb yëpp dañuy làmbaatu rek ba daj. Kon tey dama bëgg ñu xam ni ñenn ñi dañoo jël jàpp ni Franc Moo ëpp doole, moo dàq bëre, moo dàq xeex, moo dàq lii, jox ko lépp.
moo ëpp.
Déedéet, làmb du loolu. Mass, ma wax la benn affaire ba xam ne làmb bu njëkk, derby Pikine la woon ak Fass. Làmb bu njëkk Pikine la woon ak Fass.
Pikine ak Fass, d'accord.
Pikine ak Fass la woon. Tey nag li tax mu dem ba nekk Pikine Parcelles.
Parcelles.
C'est grâce à Modou Lo. Ama Baldé.
C'est grâce à Modou Xarañ Lo.
Moo doon toj Pikine.
Waaw.
Da koo toj. Da koo toj nag.
Tey moo indi derby bii tey xew nii. Mais nag moo wax la benn affaire.
Ah.
Communication Modou Xarañ Lo am na lu mu def.
Waaw, def na effet.
Effectivement def na effet, waaw.
Def na effet. Mooy lii buur doon.
Moo tax biñ fi toogee man ak buur, ma ne ko sawaay, mu ne ma naam, ma ne ko Modou Xarañ Lo dëgg la, foog mu génn wax, ndax bu génnee wax ñee danañ tiit.
Léegi da ngaa gis ni ñee de tiit nañ.
Ah non, commencé nañ tiit.
Ah.
Ah déet, ba Modou génn ba tey ñaata réponse la jot?
Mais Mass.
Est-ce que tiit la?
Man dégg naa léegi Pikine Dakar.
Mais Mass, Modou waxu Waxu Modou Xarañ Lo rek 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 day def effet.
Waaw, dëgg la.
24 coups de canon kuñ ko dóor. Jël mairie bi, kenn waxul. Ministre de la justice astewul. Ministre de la justice bu CNG waxul. Loolu nit mënatu ko bañ ala kuliyal.
Combat.
Ma dégluwaat Ama Baldé tey. Léegi laa jóge déglu. Nee na dañ jël lépp jox ko. Te Ama Baldé, ma wax la benn affaire. Combat tey nga dee yëpp yi muy bëre yëpp, barke alxuraanu karim, Ama dama ne la bu mënul bëre, amul doole, fit woo moo ko fay bàyyi ba mu am li mu bëgg.
D'accord.
Franc na def très attention. Ah non, man xam nga lu ma mënul gëm. Ama Baldé, nee naa la bu ñu nee mënul bëre garaawul, bu ñu nee amul doole garaawul, waaye fitam moo koy may li mu bëgg.
Ah, fit de.
Gaynde lu mu màgget màgget màgget, bu demee rëbbi day àndaale.
Seen na lu muy tiitalee.
Te damaa gis si moom nalaw lapin. Waaw, des fois day nalaw nalaw lu suy bëre ci làmb.
Day sangu te du nelaw.
Waaw, ki muy bëreel Ama Baldé, bis bu xeex ak moom day am dara si moom. Waaye Ama Baldé, bis bu ko Franc jàppee mu jeex.
Eh.
Ama Baldé, bis bu xeexee ak Franc am li mu bëgg, man Duudu maa ko wax, waaye bis bu Franc teewee ngembam, na waa Parcelle ñibbi.
Hii, ñu colonisé leen.
Mu jeex.
Nga
Lamb ji bëri na boppam. Ama Baldé li mu wane deuxième face to face bi, li mu wane deuxième face to face bi, ba nit ñi ne ko Ama Baldé mi ñam nag Franc ñeme na ko. Ama Baldé bi mu ñemee Franc am na lu mu yëg te am na lu mu def effet. Franc am na ñu ko woo de, man Duudu maay wax de. Al Jazeera. Franc mbër bu mag woo na ko ne ko li la Ama Baldé def neexuma.
Xanaa Modou Lo la.
Ne ko li tax ngay may kanam kii mu lay def lii. Moo tax ma ne la Ama Baldé am na lu mu bëgg te bu si continuer.
Mais Franc ñu ngi koy dégg ci sortem mu naan bu fekkente ne loolu la ñu yaakaar ni mën na ko atteindre, dañu juum.
Yaakaar ci làmb ji.
Loolu defu ko dara.
Mais Madji.
Mais est-ce que sëñ Bour gëm nga loolu à 100%?
Mais Madji.
Doudou, waaw.
Demal buur, demal.
Xam nga, en fait, man je connais la communication de Francky.
Waaw.
Franc n'est pas si lewet ba foofu ba joxe cette réplique là. Francky avait une langue très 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 ardente.
Francky am.
Ouais. Donc pour man, l'effet des face to face a fait quelque chose.
D'accord.
Wax naa ko, waxati ko, te duma ci jóg. Neewoon naa la fii ma jigéen Waa Kër Faalaay dañu am jikko. Mooy boo leen ñemewul dëgg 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 dëgg, doo bandi dëgg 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 dëgg, Doo boroom fit dëgg dëgg, dañu yàq sa làmb.
Doo leen dëkk.
Ama Baldé dafa taxaw ci tànku détruire Franc, yàq stratégie le jour.
Ama Baldé.
Ouais, parce que bu ñu fàtte ni Francky n'est pas plus expérimenté que Ama Baldé. Ama Baldé, bés yu mag yi mu jot a dajale bëre ko, je pense pas que Francky bëre gëm na ko. Francky entrée sur la cour des grands, c'était contre Forza. Forza, Bombardier, tey bi mooy troisième sortie, alors que Ama Baldé bëri na ak ñëpp. Donc xam na dayoo combat bu mag. Effectivement, Francky dafa war a être super concentré sur l'adversaire. Francky dafa war a lire Ama Baldé du début à la fin. Mais sur cette bataille psychologique yi ñu daje yëpp, gisaguma Francky affronter Ama Baldé psychologiquement.
Ah bon?
Mais Ama Baldé, lépp Ama Baldé mooy commencé, mooy jeexal. Mooy commencé.
Mais moom fi mu ko teg mooy war na mën a civilisé, xam nga, ñu taxaw wax. Comme Comme ay nit yu
Non. Non, xam nga.
Ama Baldé Mais buur, Ama Baldé musul bëre ak nit di signature nii mu def.
Tu penses que
Si, contre Guy gi.
Waaw, boobu.
Ça.
Exemple boobu.
Voilà, Ama du naka jekk sax. Ama Baldé n'est pas du mbër mu xaw a violent.
Waaw, foofu laay ñëw quoi. Foofu laa bëggoon wax.
Voilà, mooy da nga koy fekk si ci terrain. Parce que moom Ama li mu déploré mooy daw naa ko ba sonn. Mais jàpp ma loolu, man gëmuma daw na ko ba sonn. Non, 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 non.
Doo jàpp.
Dama gëm ne que dafa cokkaas Francky fayu. Te loolu la bëggoon am réaction Francky boobu. Franc nag ci combat bii ci la ñuy xamee froideur bi mu am, ci laay gëm niveau de concentration bi Francky am, ci laay gëm niveau de professionnalisme bi Francky am sur ce combat là.
Mais nii yow gëmoo à 100% ni ci concentration la ne, ni plutôt li Ama def na effet, loolu
Du ma ni nekkul ci concentration, mooy que je sens que Ama Baldé dafa am benn longueur d'avance psychologique sur Francky.
Psychologique,
Jaara déglu mbaa nga génn. Benn longueur d'avance psychologique sur Francky. Li may wax nag du neex a dégg. Y aura une troisième face to face. Incha Allahu, Francky dina toog, Ama Baldé toog, ku ci nekk dina xam psychologiquement lan la sa morom dominé. Waa Parcelles ñu ngi def ay répliques yu am solo. Mais ba jusqu'à présent les Pikinois sont plus présents. Ñoom naka jekk nag bés dañ ko mën nag.
Ñan ci?
Pikine. Mais danañu wax, danañu communiquer, danañu xuppo. Arène nationale lu fi mu nii may wax yow, dégg naa kenn amatu fa accès. Ñoom waa Pikine dañ fa def benn saaru base navale. Noonu la ñu bëree woon ak Balla Gaye 2. Lépp lu ñu fa suuloon avant combat bi, sulli nañ ko.
Ah bon?
Yëpp, bopp xaj yaak, bopp golo yaak, deru bëy yaak, lépp la ñoom Pape Sarr dekaawe. Te combat bi daf leen jaral. C'est un combat très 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 difficile sur la carrière de Ama Baldé. Mooy que Franc tey, même boo ko Ama Baldé daanoon, dafay continuer yoonam.
Mais bu dee c'est le contraire?
Mais danger bi mooy bés bu Franc daane Ama Baldé, Pikine day tas.
Daane Ama.
Mu neex ak mu naqari ah.
J'espère que du def pression ci.
Francky bu daanoo 100% Parcelle ba yàqu na. Man maa la ko wax. Parce que am na bënn bënn bu nekk biir Parcelle te bëgguñu kenn wax ko. Te effectivement am na.
Lu mu?
Ñu am na duudu, am na ay clan.
Ah, clan.
Non, am na. On l'a vu sur le combat de Talfa. Ñang Baalo, déglu nga sa communication, déglu nga la communication de Sa Touba. Donc am na benn déchirure bu am ci seen biir. Ñenn ñi dañu jàpp ni que xëy na Modou ñenn ñi la gën a favoriser, ñenn ñi jàpp ni que Modou ñi la gën a teg ci wetam. Te jëm ci combat bu am dayo bu toll nii, est-ce que àndee noonu dana gën?
En tout cas, Franc, dama lire sur sa communication diisaayu bés bi.
Da ko yenu.
Non, yenu ko sax de, mais mesuré na Ampleur bi ak l'importance de ce combat.
ampleur bi. Ce combat.
Bu njëkk Franc était free, bu njëkk Franc était épanoui, mais maa ngi gis de jour en jour Franc ki mu gën a concentré wu ci bés bi. Effectivement, bés bu laaj concentration la. Ma jigéen, defal benn analyse yow ak Doudou. Face to face jot am ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo yëpp, Ama Baldé mosul laal Modou Lo ci signature, te Modou Lo dafa doon éviter loolu à tout prix.
Parce que xamoon na nit ñi capable nañ ko.
Non, laal bi sax.
D'accord.
Modou Lo ne voulait pas. Lu tax mu ko doon daw? Te pourtant Ama l'a réussi sur Francky. Moo tax ma ne la keroog face to face ba, y avait beaucoup de failles yu ma noté ci côté waa Parcelles. Mais pourquoi Ama Baldé signe et persiste que moo mën Francky te da koy daan? Fan la ko teg?
Mais pourtant ñoom ñaar yëpp a wax loolu, mais j'ai l'impression que da nga téye ni dafa am bu gën a affirmant que beneen bi.
Francky n'a jamais Francky n'a jamais géré.
Ah waaw, loolu moom c'est vrai.
Te Ama lakkat la, lakkat bu giñee ci wéy juróom rek la mu giñ sori na ko. Waaye Modou Lo bañ ko waxee dafa ni waat moom yàgg na ci moom.
Waaw.
Neewoon na ni su ma teelul gis def ci man taw ne ñoom waa Pikine noonu la ñu mel, dañu bëri ay wax. Kuy bëri ak ñoom na nga jàpp ni yaa ngi dajeek ñi gën a bëri wax ci Sénégal, te loolu ñu ngi ko ci doon xaar. Waa Pikine dañoo bëri wax, ma jigéen.
Ah.
Waa Pikine dañu bëri wax.
Ah.
Ah, Doudou.
Doudou.
Ah non, maa ngi liir kii yi de.
Doudou, waa Pikine dañoo bëri wax.
Commentaire yi laay liir nii.
Mooy dégguma question bi moom.
Doudou.
Ah.
Est-ce que waa Pikine dañu bëri wax?
Xaaral, xaaral, xaaral ma liir li.
Waa léegi sëñ Bour, est-ce que waa Pikine dañoo bëri wax?
Xaaral, xaaral ma woo Pape Sarr.
Waaw, woo ko. Nga laajte ko ba xam.
Doxal ma jigéen. Ma woo Pape Sarr ndax question bii ma koy laaj.
Waaw, xëy na moom mu am.
Question bu ma ñoro ñoro ñor la. Est-ce que waa Pikine
Pourquoi le micro de Bour? Bour, je sais pas.
Ah mais man moo non, man moo micro marchand.
Voir le micro.
Pape Sarr laa bëgg a mos.
Ah, ayca bo.
Ba xam su ma ko mosee mos góor a mbaxal, góor a puuj paaj.
Dégg leen jot waaw ba.
Alaaji Pape Sarr, ah Pape Sarr a ngay sone, dafa mën a dosé nag. Pape Sarr maa duggul ci oto yi. Alaaji Pape Sarr, Alaaji Pape Sarr, yaa ngi en direct sur Bprod Média ak Bour Gueweul alias Rajim. Alaaji Pape Sarr, nuyu naa la waay.
Waaw, mais Buur.
Monument Pikine.
Waaw Buur, fay naa la.
Pape Sarr, gars yi suulaguñu dara arène nationale nga sulli ko.
Non, du loolu, du làmb ji.
Aha.
Wallaahi.
Mais Pape Sarr.
Waaw.
Wax bi ma gën a naqari la Modou Lo wax. Mooy waa Pikine dañu bëri wax.
Ah.
Waaw, te combat bi bëree bukki ak mbaam la.
Dañoo bëri wax.
Waaw, loolu la wax de.
Dama xam ni waxam jooju dama bëgg a laaj fan la ko teg, ci lan la ko teg.
Ah, moom nee na yéen kuy bëre ak yéen moom na xaar wax ju bari ak ay menaces ak ay histoire.
Ah, moom de bi muy bëreeg Modou Lo wax ji bëri woon na trop ci côté bi muy bëreeg Balla Gaye.
Waaw.
Wax ji bëri woon na trop.
Waaw, loolu dëgg la nag, du ma saytaane
Lamb ak wax lamb lii tey lii bu ci amul du neex ba Buur.
Mais Pape Sarr, bés bi lu mu leen jaral? Pape Sarr, toogoo boobu ba tey. Pape Sarr, dégg naa la Màkk Kulibanta, dégg naa la Koundara, dégg naa la ba Guinée Bissau. Pape Sarr, lan la?
Xaaral ma limal la, xaaral ma limal la tur yi.
Ñëwal.
Buur, damaa jóge Somone. Jóge Somone génn foofu dem Thiès. Waaw, quartier bu ñuy wax Guy Texe.
Guy Texe, maa ko xam.
Jóge foofu dem Kaolack. Dem Sam.
Quartier bu ñuy wax Jullikaay ba. Jóge foofu dem Kër Soose.
Eh.
Jóge foofu dem Lac Menge.
Cinq.
Si docteur Macoumba Diouf.